Ñetti marin yu duggoon ci ab vedette ci ndox mi daal di ci des boobu ba léegi nag gisuñu leen. Am na nag 10 ci ñoom ñoo xam ne nag wallu nañ leen tey jii ci alxames ji ci suba nag la yëf yi daal di xew ci commune ko bi nu waa DIRPA yónnee. Ñuy xam le nag ni armée bi ba fi mu ne nii nag mi ngi wéyal ceet gi ngir mën leen a gis. Weneen tiis wi di Souleymane Camara, élève wu sixième boo xamante ne nii ma nga dëkk ca collège Sindia ba mu doon jàngee, dafa mujj faatu nag démb ginnaaw ba nga xamee ne nag dañ koo xaañoon xaañ woowee nag métti méttit woo xamante ne nii moom moo ko mujj faat, ndax dañ doon jàppale étudiants yi ci grève bi ñuy grève ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Moom 12 at képp la amoon. Gendarmerie ubbi na ci ab enquête. Ndeye Mati Dieng.
Souleymane Camara la tuddoon, xale bi nga xamante ne waragul am 12 at, mu ñàkk bakkanam àllarba bi la ñu génn ci hôpital bu Popenguine bi nga xamante ne fa lañ ko dalaloon. Xale bu góor bi le nag xeer lañu ko xaañ ci bopp bi. Boobu fekk na moom ak i moroomam ñuy génn lycée bu Sindia bi nga xamante ne collège bi fa la nekk. Souleymane Camara nekkoon ci classe bu sixième. Événement yu ni mel nag li ko waral moo di ne ay ndongo ñoom ñooy jàppale étudiants yi nga xamante ne seen bourse la ñuy laaj, ba tax na ñuy génne élèves yi. Talaata gi nga xamante ne ci la yëf yi xew, Souleymane Camara bi ñu ko gaañee ci bopp bi, ci saa si dañu ko yóbbu kër docteur bi nekk ci Popenguine, waaye ci ëllëg sa mu di àllarba ci la ñàkk bakkanam boori 18h ñu daal di koy jébbal boroomam. Gendarmerie ubbi ci ab enquête ngir daal di xam mbir mile naka la demee ak Souleymane Camara ci yan anam la ñàkkee bakkanam. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ñu wax ci wàllu njabootuk étudiant yi nga xamante ne ni nag ñoom dañoo étudiant bi faatu woon université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di Abdoulaye Ba. Moom Abdoulaye moom nag tey jii la seen waa kër nag janook taskatu xibaar yi ni li ñu bëgg li ci gën a doon farata mooy nañ leen jox résultat autopsie bi. Bu ñu ci noppee nag ñoom dinañu mën a xam lan moo ko faat dëgg-dëgg, waaye yaakaar dëgg tas na ci faatoom gi ndax mel nu moom képp la yaayam yaakaaroon. Seen ndaje meeg taskatu xibaar yi Omar Mbow.
Mbooleem famille étudiant bi faatu ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nekkoon tey di def conférence de presse.
Je m'appelle Mamadou Djouldeba, je suis l'oncle du défunt. Vous avez devant ici, vous avez sa maman qui est là, sa sœur, le grand frère de son papa.
Boo leen gisee rek xam ne kon faatum bile étudiant jàpp na leen, tax nag famille ba ne ñoo ngi xaar bu baax a baax ñu wax leen anam bi nga xamante ni moom la seen doom ji faatoo.
Jotuñu dara pour le moment, ñu ngi xaar ba léegi jotuñu rapport d'autopsie bi. Kon ke def nañu autopsie, ñun ñu ngi xaar autopsie bi, jotuñu ko d'abord, jotuñu benn information par rapport aux circonstances du décès. Maa ngi leen di ñaan pour ñu wax ñu Abdoulaye naka la faatee ci biir université de Dakar, parce que xamuñu ko ba léegi.
Abdoulaye Ba nekkoon ab étudiant bu mën a jàng lool te it yamu ca, ndaxte nag nekk na ki nga xamante ni dafa amaloon njëriñ lool yaayam.
Abdoulaye dafa nekk doom ju baax, bu yaru, bu mun a jàppali yaayam. Abdoulaye daf doon togg sax, bokk na si doom yu góor ñi nga xamante ne dañuy toggal seen yaay. Yaayam lépp lu muy yëngu Abdoulaye def si jàpp, jullite, mu yaru bu baax, musuñu ko xam si fitna.
Famille bu ndeem si yàlla bi Abdoulaye Ba di étudiant bu faatu ca université di ñaawlu violence yu fa amoon, mu dellu itam bile famille di laaj ngir yoon def liggéeyam.
Wéy ci biir xibaar yi ak étudiants yeeg ñoom ña nga xam ne ñoo ci fare ca diwaanu Bambey wër ko ña nag di yalwaan lu ñu toggee añ, fi mu ne nii ci la ñu toll. Loolu nag waañ wi génne nañ ko biir campus bi. Nga xam ne nag décision bi nag mi ngi jóge woon ci CROUS daal di tëj restaurant yi bala ñu faa yàq loo xamante ne ni day daal di indi kon yokk joote. Babacar Diouf.
Décor bu ni mel tax na étudiants yu université Alioune Diop gën a sëngeem.
Nag mbetteel lañ ci am, wax dëgg, bu ñuy jaay suñu parents yi projet bi, dañoo yaakaar ne ab projet la, ndiki ab borode la. Borode day bëri bën bën. Ma wax leen ni yéen askanu Sénégal, ñu ngi leen di jéggalu ci li nga xam ni gëmloo nañ leen ko alors que du réalité.
Ñoom day dañoo xëy tëj seeni restaurant, ñu dugg ci biir dëkk bi di Bambey pour yelwaan lu nu mën a togge ba xewlu ci.
Ki nga xam ne moom mooy directeur CROUS tëj université bi, ñu woo étudiants yi ne leen jarul ñuy saccager parce que suñuy bien la. Lu ñu mën a def mooy nañ leen togg. Bu ñu commencé di togg ci la chef sécurité bi yegg si ne génn leen campus bi. Nit noo koy dàq ci biir këram? Ñu génn ci biti.
Bu ñu génnee ci biti nag, ñu ngi remercier bu baax suñuy rakk yi nga xam ne ñoo nekk ci lycée bi, dañoo génn ñëw fekk suñu.
Seen xol neexul, wante nag nee nañu duñu bàyyi xeex bi nga xam ne moom la ñuy xeexal, ndax bourse yi kenn du leen laal.
Duñ dellu ginnaaw. Université UCAD, UGB, Saint-Louis, ñëpp ñu ngi leen di xamal ni amul kenn koo xam ne Bambey xalaat na war étudiants yi. Tant que yéen a ngi défendre, ñun dañuy défendre. Amul dellu ginnaaw gars yi, amul ragal, amul leneen.
Ndongoy Aliou Diop mel ni ñoom day régime bi li mu leen waxoon dañ ci gisut lenn, te nag nee nañ manipulation bi nag dafa doy.
Gàcce la, am nañ gàcce ci ñoom, waaye nag bettuñu, parce que ñoom bu ñuy yéeg ñoom ñoo doon naan Macky Sall université yaa ngi tàkk, doo leen dégg ñu wax. Grève yaa ngi ni ci enseignants yi, doo leen dégg ñu wax. Kenn ci ñoom génnul wax nii Diomaye ni Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko buñ koy yóbbu dafa ne UCAD lay jaar. Lu taxoon mu bëgg a jaar UCAD, xam nañ lu xew. Ñun la yaakaaroon, billaahi ñun la yaakaaroon, waaye tey moo ñu wor, moo ñu war, ñun ñoo ko sauvé.
Ci seen janoog taskatu xibaar yi, ñu xamal ministre des forces armées ne ko na xooliwaat kayit yi lu ñu wax ci franchise universitaire.
Loo xam ne ñun dañ ci am déception, ndax ab autorité ba nga xam ne dañ ko fal mu taxaw créer lépp, ñëw teg ne lii mu am kii 10 ans la am. Nan la étudiant di nekkee ci université depuis 2016? Xanaa bul dara ay mbokkam diri ko ne ko génnal.
Ci alxames ji, CROUS bu Bambey mujj naa tëj li nga xamante ni moo di restaurant yi, ndaxte directeur bi nee na dañ doon xalaat ñu yàq fa matériel wala sax gaañ fa ay agent. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar. 8 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Supporters yi Sénégal yi nga xam ne ñoom la ñu jàppoon keroog ca final ba, tey ji nag la ñu mujj doog a taxaw. Boobaak léegi ñu doon dàq, waaye biñ taxawee itam taxut ñu daal di àtte wax lu leer, dañ koo dàqaat ba alxamis yi tey ji dellu si. Maître Patrick Kabou mi seen avocat nag, moom kenn gisu ko fa woon nag, mu jaaxal ñu bëri loolu. Lañ ko laaj lan moo tax demul woon, tontu na ci Omar Mbow.
Ci dossier bi nii, xam nga mënu ñëw di wax ci loo xam ni amaguñu document bi, amuñu dara. Donc loolu noonu la ñu saisiroon kii de droit, wax ko fuñ koy waxee ne leen vraiment buñ bëggee ñu am, ñun mënuñu plaider ci loo xam ni xamuñu ko, te bu ñuy plaider tamit bëgg nañu xam ci lan la le sujet porte. Mais nag confrère bi défendre benn, parce que 18 sénégalais la ak beneen koo xam ni dañu ne algérien la, franco-algérien. Confrère boobu noonu, vu que moom yónni woon nañ ko dossier bi à temps, am na lépp, donc moom mënuloon jël position. Ñun bu ñu jël nii moom mooy ni amul dossier bi, donc mënu ko plaider. Donc il était à la barre plaider dossier am. Donc le juge, vu que circonstance bi ñun on avait soulevé ay yenn point, juge bi profité tamit poser question, réentendre suñu compatriotes yi par le biais d'interprète. D'ailleurs, à l'audience, il y a une personne qui a pu aider à traduire en wolof. Vous avez informé du fait que aujourd'hui c'était pas ça, c'est pourquoi on ne s'est pas déplacé, parce qu'on avait dañu waxoon ay préalable pour mu mën a nekk procès équitable.
Waaw, léegi ndax 19 alxamis bi ñuy jublu, yow di nga ko fekkee?
Jeudi la ñuy nekk foofu. Nee nañu les conditions sont réunies, on sera là-bas à partir du lundi prochain, comme garantie yi ñu soog a jox léegi bi dem gis suñu client, préparer kii bi yëpp noonu, mën a ñëw nag soog a mën a plaider. Sans ça, ñun on avait pris cette position de ne pas venir, parce que naruñu cautionné loo xam ni bépp avocat mënul ñëw taxaw à la barre sans bañ a am dossier.
Madeleine Mendy Diousé moom moo jiite jigéeni parti Thierno Alassane Sall bi di République des valeurs, demoon na wuy ji tey ji nag commissariat central. Ñu doon ko laaj nag lu yoonam ci étudiants yi grève ba mu dem di leen jàppale, waaye nag dañ koo mujj bàyyi mu ñibbiwaat. Avocat nag ni yoonam musu cee nekk, musu cee def, musu cee dindi. Maître Abou Alassane Diallo lañ ciy teewlu.
L'audition s'est passée dans de très bonnes conditions.
Audition bi jaar na yoon bu baax. Déglu nañu ko gannaaw événement yu métti amoon ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, te ñu jàpp ci ay étudiants yu bëri. Infraction yu ñu doon seet bokk na ci lii di article 80 bu code pénal, muy acte et manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique, waaye sax woote trouble à l'ordre public. Loolu la ñu ko doon toppee. Tontu na ci laajte yépp nag, leeral na itam enquêteurs yi ne événement yu jotoon a am biir campus social bi joxul benn étudiant xaalis ngir ñu manifester. Lu étudiants yi bëggoon moo di rek gisante ak leader bu République des valeurs di Thierno Alassane Sall, nekk député, ngir mu yóbbu seeni doléance Assemblée nationale. Ñun nag xam nañ ne nit ku social la, te bépp question buñ ko laaj rek tontu na ko ngir mu mun si indi ay leeral.
Elle a répondu à toutes les questions avec précision, avec clarté.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Jaaxle gu jeex ca Matam gannaaw ba nga xamee ne nag dañoo sàcc matériel ba ci benn station de pompage boo xam ni 700 baykat ci la ñu yaakaar nag ngir bay ci noor bi ceeb. Loole nag directeur général bu SAED demoon fa tey jii ne nag dinañu talaat machine bi donte cher na lool, góorgóorlu gi ci war def nañu ko. Ali Bandel Ñang.
Ay fan rek gannaaw cong ga woon ca station de pompage bi fare ci casier agricole bu dëkkub Matam, njiitalu SAED soli dàllam ngir kon ñëw nemmeeku yàqute yi nu ñu toll. Ci visite booba nga xamante ni ñoo ngi ko doon def, kilifay SAED jàpp ni ay saay-saay professionnel ñoo jëf-jëf ji nu mel.
Buñ ko naqarloo bu baax a baax également condamné ko, parce que lii ñu fi def fii si Matam lu ñaaw la, ñaaw na trop, te ñiy def lii bëgguñu jàmm. Mais wane nañu également ay experts lañu. Wane nañu am nañu équipement bu doy pour mën a def li ñuy def lu ñaaw a ñaaw la.
Mu fegge woon nag ak ay chef de projet, directeur général bu SAED daal di yëkkati ñaari décision yi mu ne dañ koy jël ci tàng-tàng.
Pour mu taxawu population bu Matam. Pour que campagne bi nga xam ne moom la ñu bëgg def muy campagne de consommation chaude bi ñu door ko bu baax, Yàlla defal leen ci ndam. Fii léegi diir bu gàtt dinañu rétablir station bi mu liggéey, ñu am ndox.
Fexe kon ba réhabilité casier agricole bu Matam bi toll ci 700 hectares, waaye itam def solaire ci équipement de pompage yi.
Dinañu réhabilité aménagement, daa leen defar également solarisation ba nga xam ni daañu mën a bay tout le temps.
Mu di ab gént bi nga xamante ni député maire bu Matam bi di Mamadou Mory Diaw di ko rafetlu.
Maa ngi doon joytu au niveau de l'Assemblée nationale defal ñu fi solaire, parce que le coût de l'électricité c'était trop cher. Loolu moo tax même suñu amee volonté béy, souvent duñ ci génn bu baax a baax.
Mu safaanoo lool ak njàqare tiis gi leen ñeel lu jege benn ay bés, tukkib directeur général bu SAED dafa kon daal di dekkaliwaat espoir ci bopp baykat yi fare ci diwaanu Matam, ci làmmiñu Cheikh Gueye mi seen njiit.
Mais nag tey nag lu nu gën am assurance, parce que du fekk le directeur général moom si boppam moo déplacé pour problème casier Matam.
Ca ba muy dajek taskatu xabaar yi, directeur général SAED itam jaar na ci ba gën a soññu kuréelu baykat yi ñu gën a farlu ngir kon aar mboolem équipement hydraulique yi nga xam ni bare ci wàllu mbayum irrigué bile. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Ñu wax ci lu jëm ci njàng mi, nu ñuy def ba mu gën a ñoŋ ci jokkalante wàllu xam-xam yi ci diine ji. Loolu nag moo tax complexe Cheikh Ahmadul Khadim ak université Darul Hadis bu Maroc am loo xamante ne ni nag seq nañ ko ci wàllu collaboration nag ngir jokkalante. Looloo tax nag ñu am benn session de formation boo xamante ne ni ci lañ doon waxtaane nag méthode yi nga xam ni ci la ñuy jàngalee lu jëm ci addis yi ak xam-xamu diine ji. Pape Mbaye Diaw.
Complexe Cheikh Ahmadul Khadim li mu bëgg rek mooy fexe ba tàggat ndongo yi ci tàggat gu gën a mucc ayib jëm ci li ñuy wax hadis prophétique. Loolu ba moo waral benn session de formation ñu daal di koy tenir, ànd ci ak ay experts yu jóge ci université Darul Al Hadis bu Maroc, ñu jagleel ko jàngalekat yi nekk ci majalis bi ak yi nekk ci UFR sciences islamique. Professeur Mohamed Nassiri kenn la ci ñi doon tàggat ñooñu.
Xam-xam yi aju ci xadis tël ko nag ci njàngaleem pédagogie bu leer, maanaam leen lu ci nekk ñu leeral ko, leeral fondement yi ak jagle gi discipline yi am, waaye ñu méngale ko également ak soxlay réew mi nga xam ne ñoom ñoo war a jàng xam-xam boobu.
Waa complexe bi di rafetlu lëkkaloo boobu nga xamante ni ñu ngi koy def ngir gën a ñoŋal njàng ak njàngale mi. Professeur Lamine Gueye moo nekk recteur université Cheikh Ahmadul Khadim.
Te dafa am solo ba pare it jafe, muy mbirum xaddis. Naka la ñuy war a jàngalee xaddis ci daara yu kowe yi? Naka ngay defee gëstu ci addis? Naka ngay defee conférence ci addis? Nooy def ba science du addis bu yaatu boobu nga mën koo wax, dugal ko ci bopp ndaw ñi? Loolu lañu reteniroon ren. Waa Maroc yi nag ñoom ñoo ñëwoon pour waxtaan ci ak suñuy jàngalekat.
Gannaaw formation boobu nag, complexe Cheikh Ahmadul Khadim ak université Darou Al Hadis bu Maroc daal dina ni xaatim benn convention. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi leen nuyuwaat.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleeg
ak football, 16e de finale Coupe du Sénégal lañ doon wéyal tey. Génération Foot moo yor kon trophée bi, moo ko gañoon daaw, moom moo éliminé AJEL de Rufisque, 2 bal ci dara la ko daan. Jeanne d'Arc bu Dakar, HLM moo ko daan 3 bal ci dara.
US Gorée daal di éliminé Renaissance bu Dakar ginnaaw tir au but 5-4, 0-0 lañ def bi temps kon réglementaire bi di jeex. Bu doonoon match bu jafe ci waa Gorée, waaye li gënoon am solo mooy daal di jàll ci huitième de finale yi. Ki leen di tàggat di Alimal, ñu déglu ko ci micro Idiwane.
Ci sant Yàlla parce que ci pour bu meloon nii bi toogoon naa comme tey jàll naa te Renaissance la gagné match bi métti woon na trop, c'est tir au but la, donc dañ ci sant Yàlla. Comme ñun daal passé nañu xool rek adversaire bu ñu am rek, Yàlla baax na daal, mais métti na trop moom.
Gis na pratiquement équipe bi yëpp da nga ko tourné.
Waaw, il fallait que sax ñu tourné parce que Babacar sax dama ko mujj indiwaat parce que man suñu joueur boo xam ne dafa génn malheureusement ci yenn yi dafa xaw a malaise comme ni ñu wax, mais baax na daal comme dañuy jouer ji amul malaise sax, mais parce que dafa am problème léegi moo tax, mais sinon ñun daal ñu ngi sant Yàlla ci victoire bi daal, parce que métti na trop. Ah, dañ koy préparer sereinement rek, xam ne match yëpp ay métti, benn du yomb ak ligue encore pour de la ligue baa ngi ñëw, kon donc il faut que ñu jongler ci ñaar yëpp parce que ñun suñu équipe presque c'est composé de junior, donc dañuy xool rek naka la ñuy def ak coach bi ak même suñu staff bi, direction technique geeg yëpp, donc ñu xool naka la ñu mën a aménager yenn yi, ñu may yenn jour tamit ñuy repos parce que c'est très difficile.
Renaissance bu Dakar nekk équipe bu nekk kon ci national, ñoom ñu jàpp ne rek dafa fekk ne différence de niveau moo am ñaari équipe yi, waaye Najib Athie mi leen di tàggat moom jàpp na ni taxawaay joueur am baaxoon na ci match boobu, ñu déglu ko.
Dañoo xam ne bala ñu commencé benn équipe Ligue 1 la, donc différence division la xaw a ragal ci biir match bi, mais bon, tactiquement dañu bëggoon compenser ci suñu taxawaay bi te kontaan na trop ci sama joueur parce que xam naa ne match boo xam ne day jël sa concentration, parfois da nga xaw a ragal équipe yu mag quoi, comme trois divisions différence la ñu am, mais bon, tactiquement on avait un dañoo amoon benn système yoo xam ne moo def dañu dem ba tirs au but. Tey Yàlla def na US Gorée moo gagné, mais ñu sant Yàlla rek, alhamdulilah, et ñu félicité waa US Gorée.
Najib Athie, coach Renaissance, Gorée moo leen éliminé. Dakar Sacré-Cœur éliminé Linguère bu Saint-Louis, daan ko 2-1. Waa Dakar Sacré-Cœur kon ñoom dañ leen mëne woon, ñu daal di égaliser ba jàllaat, ba seen entraîneur di Assane Fall jàpp ni xale yi léeg-léeg dañuy bàyyi ba ñu mëne leen ñu soog a kon mën a réagir, loolu faaw ñu liggéey si. Ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Kontaan ci Yàlla bi ñu jàll, mais ci contenu bi tamit des na tuuti parce que xale yi dañuy xaar ba ñuy dugal ñu but ñu soog a génn, donc loolu tamit habitude la boo xam ne foog ñu gome ko. Loolu boo gisee am nañu joueur yoo xam ne tey am nañu joueur bu toog un an pratiquement joué wul ak ñu soog a jógee layatle ñoo xam ne bon 2 jours d'entraînement la ñu am, tey ñu dugalee si match bi, xëy na tamit loolu indi na lenteur tuuti, mais bi ñuy dugalee tam ñi nga xam ne tàmmoon nañ wala gën nañu ëpp li ñu joué tey, bon gën na leer daal ba occasion yi bëri na. Objectif Dakar Sacré-Cœur ci Coupe du Sénégal mooy objectif bépp joueur buy joué Coupe du Sénégal. Amul équipe bu ndaw ci kayit, amul équipe bu mag ci statut. Ñi koy joué ñëpp dañ bëgg dem mu gën a sore, donc ñun ak ñun ñëpp ñoo ci yem, dañuy ñaan Yàlla di jàll rek cap yu incha Allah.
Assane Fall daal di éliminé kon Linguère bu Saint-Louis. Abdoulaye Ly jàpp ne donte sax ñoom seen objectif mooy nekkoon fexe rek ba ren ñu daal di maintenir, waaye jàpp na ni kon daal dafa suy tourner équipe am ci match boobu, même si loolu taxul kon ci défaite boobule. Ñu déglu jàngatam, moom mooy tàggat Linguère ci micro Moustapha Fall.
Di féliciter Dakar Sacré-Cœur, ñaari équipe yi joué nañu bu baax, ñun surtout joué nañu bu baax par moment lu yàgg, après dañuy bàyyi si la Dakar Sacré-Cœur égalisé ba dugalaat ñu deuxième but deuxième mi-temps. Mun naa wax ni mun na doon tamit lu ñu tourner équipe bi parce que automatisme yi bëriwul noonu. Su ma ko waxee du dama ci sukkandiku pour dañu gagné parce que mooy wax loolu, non, dañuy delluwaat dem liggéey, continuer liggéey loo xamante ne mooy sunu objectif, fexe nu ñu replacé wu bu baax ci championnat bi.
Abdoulaye Ly di entraîneur bu Linguère. Yeneen résultat 16e de finale Coupe du Sénégal football: Jambar moom moo éliminé Thiès FC, daan ko 1-0. Penc bu Louga, AS Pikine moo ko éliminé 3-0. Don Bosco bu Tamba nekk club amateur moo éliminé Sonacos, daan ko 2-0. Samay FC moom moo éliminé AS Cambérène, daan ko 1-0. Avenir bu Mbacké moom kon USC bu Saint-Louis moo ko éliminé ginnaaw tir au but 7-6, 0-0 lañ def. Pout Sporting Club moom moo daan Ajamat FC bu Ziguinchor ginnaaw kon tir au but 3-2, 0-0 lañ def. Duc moom it daal di éliminé Ayo bu Matam ginnaaw tir au but 3-2, 0-0 lañ def bi match bi di jeex. Yeneen équipe yi qualifié ci huitième de finale Coupe du Sénégal: Teungueth FC la, Casa Sports bu Ziguinchor ak Jamono bu Fatick.
Ñu jeexale ko kon ak lii di football bi ca bitim réew, Coupe du Roi ca Espagne. Ñu ngi jongante kon lii di demi-finale bu njëkk bi. Fi mu toll nii nag, Atlético Madrid moo mëne FC Barcelone 4 bal ci 0. Barça sànq dugal nañu, waaye arbitre bi dafa mujj génnee bi boobule. 4-0 lañ leen mëne ci mi-temps bi. Ñu ngi ci ñaareelu période bi, 60e minute. Premier League bu kon Angleterre, foofule Arsenal moo mëne Brentford 1 bal ci 0. Ñu ngi aussi ci 60e minute de jeu ci jogante boobule, Makumba.
Jërëjëf Youssouf ci xabaaru tàggat yaram yi.
Leen ak jàmm. Farba Ngom, chambre d'accusation dëggal na bàyyib négandiku bi. Lii moo nekk ci xët u njëkku igfm.sn, site bu groupe Futurs Médias bi ne chambre d'accusation financière dëggal na tey ci alxames ji dogal bi juge jaare daal di jëloon ngir may bàyyib négandiku Farba Ngom, def ko ci ab contrôle judiciaire. Moom maire bu Agnam nag dina mën a génn kaso bu fekkee ne parquet bi deful appel. Parquet boobee am na 6 fan ngir mën a dugal appel. Faatuk Abdoulaye Ba di étudiant bi daanu keroog fitna yi amoon ci université Anta Diop bu Dakar ba tey seddagul. Autopsie ba nag lu doy waar la wane, tax ba DIC di Division des investigations criminelles dugg ci mbir mi. Lii Sénégal moo ko bind. Seneweb yokku ca ne autopsie boobee la mu wane daal dinay jéggi dayo, bari lool ay ponk yoo xam ne si moom la docteur Diallo mi nga xam ni moo ko defee ci laboratoire anatomie bu nekkee ca hôpital Idrissa Pouye daal di fésal, wax ca ba wax kon ay gaañu-gaañu yu jéggi dayo, waaye itam deret yuy rogalaan ba ci mbir moo xam ne si wane na ni Abdoulaye Ba deewul ci ak neen. Lii tax ba ci TikTok ñu gis fi vidéo boo xam ni yaay étudiant bi faatu moo ca nekk, waaye daanaka kenn mënu koo téye. IGFM ne 109 étudiant yi nga xam ni police jàppoon na leen keroog fitna ga, mujjee nañ leen a bàyyi ba mu des ñett ñett ñoo xam ne nag seen ay naataango ñi ngi jàmbate ci biir site d'information bi, di fa leeral ne soobu nañ sax ci grève xiifal ba noppi. Itam bari na yeneen étudiants yoo xam ni gaañi dañ leen di traqué ba tax daanaka dañuy daw làqu. Kii làqu ba faw moo di sunu naataango bi le di Georges Déthié Diop ak faatoom tàbbal naataango yépp ci aw tiis, waral ba site d'information yenu gonto yépp di ci waxaat ci TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, message yi di bàyyeekoo fu nekk. Njaale yi naka noonu ba ci Gendarmerie nationale sax bind bataaxal, Rajo Futurs Médias bind bataaxal, RFM googee woy di jooy Georges ba tey. Di xibaar ci Dakar Actu ne samedi bi bu 9h jotee la ñuy amal levée du corps bi ci hôpital Fann. Buñ ca noppee yóbbu ko ca njaga ñaaw ga mu fekk baax, amal ab messe bu 15h jotee ca paroisse Marie Médiatrice ba nekk ca dëkk ba, laata ñu koy jébbal suñu borom. Làmb ji ngir daaneel ci wàllu tàggat yaram ak Wiw Sport mi ni xibaar ne Tapha Tine démb demul ci face à face bi mu waroon a mujj amal ak Franc ca 2STV. Ci fàttali, ñoom ñaar ñile dinañ laale dimanche bi nu dëgmal ca Arène nationale. Nekk nag jëf joo xam ni promoteur bi tëgg làmb ji di Mansour Ba nee na du ko bàyyi mu jàll. Fii kon la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.